Sëriñ Cheikh Mbacke Diop radiyallahu anhu mi ngi gane jamono ci atum 1935 ci ñaari waajur yu sell, Cheikh Omar Diop ak soxna Fatim Mor Gueye. Am njàngam, Sëriñ Assane moo ko dalal jàng, jàngal ko leen ci xeeti xam-xam yi ak tarbiyaam. Sëriñ Assane moo ko tarbiya ba mu laq ngërëmam. Waaye képp ku fi mas a nekkal Cheikh Omar, Sëriñ Cheikh Mbacke Diop tarbiya na la ba laq sa ngërëm. Ab liggéeyam, Sëriñ Cheikh Mbacke Diop bi mu nekkee xalifa Cheikh Omar ci atum 2002, lim njëkk a def mooy tabaxal juma Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu ci atum 2011. Sëriñ Cheikh Mbacke Diop, daara yi Sëriñ Omar ji nga xam ne sëñ Modou Habib moo tegoon xeer wa, Sëriñ Cheikh Mbacke Diop moo ko mottali ba mucc ayib. Bokk na ci ay liggéeyam, mbaar mi moo ko yeesalaat, taaral ko. Sëriñ Cheikh Mbacke Diop, fédération Cheikh Omar bi ci ndigalam ci la bàyyi ko. Yàlla nu ko Yàlla fayal. Mi ngi fi bàyyi ko ci atum 2020.